أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Lee ma lii ma kontaan ci torop nag, jox na ma li ma bëgg. Yaakaar naa ne sama buumu xol tey laal na ko daal. Muy surprise ci man nag, mais ci beneen côté du surprise, parce que am suma waay la, mu nekk ku baax nag, nekk ku gore. Ama Sénégal boo waxee ne nit dafa baax, dañ naan xaalis bu mu la jox. Te man ak moom pourtant sekkuñu xaalis, dañu am ay relation yu bien, mu bëgg ma, ma bëgg ko, muy jàmbaar nag. Wax dëgg Yàlla, nekk ku baax. Tey bi ma ñëwee mu jox ma lii, laal na ma torop. Lii daal bëgg naa ko, ni ma def neex na ma torop. Lii kontaan naa si torop, barke Serigne Saliou.
Lii la def motivation bi.
Waaw, ba tey même critique bu amee ci man damay motiver, comprendre nga? Même aussi tamit positif bu amee ci man damay motiver, parce que àdduna loolu la. Lu baax la ci ngay continuer, ñu nabal sa xol nga mën a def lu baax. Lu bon li ci ngay profité aussi tamit di ràññee bu baax a baax. Lii daal kontaan naa si torop, barke borom Tuubaa.
Genre situation yu mel nii ak genre bés yu mel nii, nit ki lan la ci war a jàngat?
Lu bari, parce que loo yaakaaru ñu jox la ko rek, ça veut dire ne nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel. Moo tax mbir loo mën di nekk, bul xeebal, bul xeeb dara quoi. Loo mën di nekk rek, même sa téléphone bi bu dee da nga koo gàddu di ci wax rek, xamal ne yow instant yi boo xasee ne dama ne yeew nga sa bopp. Waaw, wala boo nee xas dama ne bippe nga nit ñëpp, man ngaa wax ba yeew sa bopp, man ngaa wax ba yeewi sa bopp. Kontaan naa si lii trop trop, war na Serigne Saliou, waaw.
Du lii kese, am na leneen yaakaar naa.
Waaw, am na leneen, parce que Diop 2, yaakaar naa borom soow mi moom it, xaaral ma téye ko ni bala ma koo teg ci suuf. Moom naar téyel ma, moom def na nam doon def.
Diop 2.
Diop numéro 2 moom nii la def ak man.
Jox na lu nga gën a bëgg.
Man kay tey dafa daje, tey dafa daje. Moom tamit kontaan naa ci moom trop. Bilaay daa gore rek, parce que moom may na ma yére bu muy sol. Moom Diop 2 bu muy bëreeg Siteu bu anti, daa def open press, sol benn tiset Sëñ Saliou. Ma ne ko tiset bi rafet na, mu ne ma jël si ko, may ma ko. Te mbër du maye yére.
Loolu yombul.
Loolu yombul. Te combat boobu mi ngi nekkoon 2 octobre 2022 fële ca Iba Mar Diop. Boobaa léegi Yàlla nga koy suturaal. Sañu ma koo ñaanal ndax mbégte bi du tax ma wax lu ma war a wax, parce que man ñëpp may suivre. Sañu ma koo ñaanal chaque combat mu am victoire, mais sañ naa koo ñaanal mu am kër, am ay oto, comprendre nga, am roi des arènes. Yàlla na ko Yàlla defal, barke Seydina Mohamed, waaw.
Ñu gis mbër yi ñoo ngi jëflante ak ñi nga xamante ne mooy reporter yi, di sekk ak ñoom teraanga yooyu.
Waaw, da ciy baax. Xam nga nit bu ngeen di sekk métier mi, des fois day jar même bu ngeen dem mënta defante ay teranga, des fois ngeen di waxante yu baax, ku ne di seedeel sa morom, ak kenn ku ne tamit di encourager sa morom, parce que oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci. Yii day baax parce que mbëri ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, ñoo bokk métier mi. Ñun buñ xëyee ay contenu la ñuy wër, ñoom buñ xëyee dañuy toog ñu jël leen, ñoom seen image la ñu am. Kon yaakaar naa ne 6 ak 9 la.
Am na solo Modou Anta, Ñu gis nga def benn sortie ba di addu ci li nga xamante ne mooy finalu kalaaf bi. Après critique yi bëri na, nan nga ko gisee?
Ah, loolu moom pare naa si, xam nga rek comme gars yi nee nan wax ji daa xaw a bëri. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, muy Caatu Yaraax di Doudou Sané. Buñ bëree baax na, buñ bëreewul baax na, parce que jëmul sama poche quoi.
Final ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, retour am nan nga ko gisee?
Waa retour bi gis naa ko nag, Omar ñëw na. Ñuul na nag. Waaw, ñuul na, ñuul bi daal bëgg nañ ko. Loos bi aussi tamit am na lu ma ci seen. En tout cas daal bu contacté dëgg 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 te naxul boppam. Parce que Balla doo ko waxal fit, doo ko waxal bëre, doo ko waxal leneen. Moom contact rek nga koy waxal ndax dina am contact le sour si. En tout cas ñëw na, ñi ngi xaar am di Moussa Ba ñëw. Mais en tout cas gis nañ ne daal andi na par rapport ak bu njëkk ba mu ñëwee.
Ok.
Waaw.
Mais ñi ne ñeneen ñi nee dafa teel a ñëw.
Ah.
Ñeneen ñi nee dafa teel a ñëw, dafa teel a ñëw.
Ah, Balla nag kilifa la, dafa yor njaboot, yor soxna, aussi tamit am ay doom yoo xamante bi nii dañ ko bëgg. Comprendre nga? Le fait que daa deman daani dooleem, dina ñëw nag toog uuf njabootam, dund ak ñoom bonheur, loolu da ciy baax quoi.
Mais combat bi laaj na doole.
Combat Balla Gaye?
Waaw.
Ah, luy loolu, Balla bu amul doole musiba am de. Laay. Ah, di bëre koo xam ne gars yi nee na building la. Nga naan laaj na doole. Balla Gaye faaw mu am doole.
Ok, ci côté Tapha Tine gis nañ poids bi mënu koo sonal si digganteem ak Balla Gaye.
Waaw, Tapha andi woon na poids fii keroog 5 mars, 5 mai du moins. Dellu na, peut-être waxtaan dina amaat ci diggante bi. Mën naa ñëw maintenir même poids, mën naa ñëw aussi wàññi poids. Lu ne mun na xew parce que kenn ku nekk ak ni ngay bëree ak Balla Gaye 2 ak combat bu nekk aussi tamit ak ni nga koy préparé quoi.
Tey jii boo yoroon ki nga xamante ne mooy Balla Gaye actuellement, li des lan nga koy liggéeyloo ak ni nga ko gisee?
Li des daal mooy mu màngaane wala mu gàddaayu génn géejawaay, fay ventilo yeeg clim yi, di ànd ak i mbër, di tëdd ak i mbër, di yeewoo ki mbër, di contact ak ñoom, mbër yu toll ñu ñoom wala ñu ko sut. Parce que Balla saa bu amee contact ci yaram bi rek am na capacité pour def lépp. Waaw.
Mën nañ xaar combat bu gaaw seen diggante ñoom ñaar, parce que gis nañ bi passé combat bi nu mu demee.
Waaw, combat bi non, combat bi bu gaawee baax na ci Balla Gaye, mais bu yeexee baaxul ci Balla.
Ok.
Waaw.
Bu gaawee.
Bu gaawee baax na ci Balla Gaye.
Ok.
Mais bu yeexee baaxul ci Balla.
Ah, bu yéexee bu baaxul ci Balla.
Waaw, buñ bëree lu passé 5 minutes kay.
Ok.
Ah, sama gis-gis la quoi. Waaw.
Fan yii nan nga gisee coowal Franc ak Eumeu Sène?
Franc ak Eumeu Sène, coow li bëri na nag. Grand contre petit bi daal xam naa ne coow li bëri na. Fa Franc nag wax dëgg Yàlla def nay preuve. 13 combats, 13 victoires. Daan say morom avec la manière. Mu dugg ci làmb décembre 2013. Comprendre nga? Booba tey mi ngi wone boppam. Parcours bi mu def ak ñi mu daan. Ay quelque ngay wax ne nekkatuñ ci làmb ji, boo dee xool muy géeñ bambulaan wala rëns. Mais bu dee Jara 2, Serigne Ndiaye 2, Caatu Yoof, Njaga Doole, Mbaytin, ba ci Ngeer bu Sab, ba ci Bébé Saloum, Franc, Sokh, Tyson 2, gaa yooyu yëpp ba ci Forza, gaa yooyu yëpp ñu ngi ci làmb, ay preuve la def.
Ci sa xel mu sell en tant que nit, en tant que reporter, tey jii nan nga gisee communication bi?
Communication kan?
Franc.
Xam nga man nag pour ma wax ci communication jàmbur day xaw a doy waar, parce que ñoom li leen engagé la ñuy wax. Comprendre? Xëy na nag da cee tollu deret yëngal ko muy laaj grand bi ni ko Franc laaj ak ni grand bi déggee bokkul. Wuute gis-gis moo waral marchandise di jar. Moo tax grand bi ne du ma ko may sens parce que dama manque de respect. Mais nag yooyu yëpp ñoom la concerné, bu ko bëggee may na ko may, bu ko bëggul may mu bañ koo may, foofu laa si mën a yem quoi. Ah.
Si saa ñu ne la. Maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar Xalil.
Ñaq.
Waaw, maa ngi nii de.
Nan nga gisee làmb?
Non, lamb moom mu ngi avancé quoi, yaakaar naa. Waaw, maa ngi ci gis ay avancement, maa ngi ci gis ay changement quoi. Mais promoteur yi nañ gën a jàppale mbër yu ndaw yi. Ménagère tam nañ jàppale mbër yu mag yi. Parce que détail yu ménagère ak mbër yi mu ngi bëgg a bëri quoi. Parce que dama koy ñëw waxee ko ci Caatu Yaraax. Man yaakaar naa ne ñaari mbër boo leen yoree, te man Pikine laa dëkk, te bu may faral Doudou Sané laay faral. Mais Ndoye bu yoree ñaari mbër, ah, bu signé ñaari contrat war na koo mun a wax quoi. Mais buñ ne Caatu Yaraax d'accord, Doudou Sané d'accord, dañuy yaakaar dafa far ci Doudou Sané. Kon na yemale ñëpp quoi, loolu laa njëkk a wax ci Père Ndoye. Parce que lamb dafa war a avancer quoi, mais waru yàqoo si ménagère. Bu yàqoon si promoteur rek waru yàqoo si ménagère, parce que ménagère lépp règlement bi yëpp ci loxoom lañ koy teg. Te mbër bu signé tee dara, yow ménagère bi da nga ko war a woo ba mu ñëw, nga ne ko lii ak lii moo nekk ci contrat bi, ñu liiral ko ko, même bu jàngul ñu liiral ko, xamal ko ko. Mais mbër da nga koy jox kay rek mu taxañ ko ba pare xamul moom lu mu signé. Bu demee ba ci biir loolu moo indi ay jafe-jafe. Loolu dama ko ciy sànni quoi.
Macha Allah, am na solo. Adversaire yi ñu ngi lay proposé ay lamb wala?
Ñu ngi may wax ay lamb, mais lamb yi ma soxla dëgg man dama ko amul.
Ah, kan nga bëgg?
Waaw. Man instant yi moom ñaar ñi laay bëreel. Ama Dia pare naa pour may ko sens, Bébé Elton dañoo war a leeral.
Mais yow lu nooy ngay wër de.
Non, waruma lu nooy, ñooñu ay champion lañ.
Ama Dia.
Ama Dia xam lan la, damaa bëgg mu sangu benn yoon.
Ah, mu waaw,
Mu sangu, nee na du sangu. Dinaa ko daan daan yoo xam ne bu jógee fi faaw ñu bomb ko.
mais daa mën a bëre de.
Ama Dia maa ko daax a bëre, maa ko daax a wax ju neex, maa ko mën ci lépp.
Yaa gën a saf lamb.
Non, maa ko gën a saf lamb.
Lamb jooju dina taxaw.
Non, lamb jooju déggoo li ma bu ñu ma fayul dara sax na ñëw rek.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Ziza. Maa lay ziar.
Ay kii sama mais delloo ziar gain.
Maa am nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Ziza, si loo ne?
Waaw, maa ngi ci entraînement yi rek.
Ah, di door muy daan.
Waaw, di door mi daanu moom.
Adversaire yi.
Ah, mais du ci man de, ci gars yi la de. Du ci man de, man maa ngi sama liggéey di entraîné, du ci man de. Lu ma leen waxoon rek, dama làmb doon ma ko caaxaane. Giro Seras, ñoom kilifay deux, xam nga, ñoom Abou Ndiassé, ñoom Siteu bu Ngor, bàyyi ma kenn ku ñëw damay bëre ak ñoom ak Fëgala bu Ngor sax. Parce que làmb jànk yooyu ñoom solo quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñooy potentiel adversaire yi.
Waaw, mais ñooñu laa war a bëreel parce que mënoo dama fay nekk di maye chance, di maye chance ba xam nga mooy loolu. Caatu.
Caatu Ndakaaru.
Non, du ma moroomam. Man lu mu dee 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 am naa 15 victoire. Non, bo moom bokkul, moom dañ ko rëppaloo def loo ko ñetti appui, man kenn def loo, man dañoo daw ba kii moo tax mënu ñëw bëre.
Doo moroomam.
Non, du ma moroomam.
Ok.
Ba Aline Badara laa lay wax ci tuuti Caatu Ndakaar, Aline Badara soo bëggee bëre man bëre ak sama man du ma sa morom.
Mais day màgg ci làmb de.
Ah, waaw, bu demee ba am sept victoire dinaa ko jël.
Après day màgg ci làmb de. Ok, bu demee ba am sept victoire.
Waaw, mais nii nii mënu ma kaa jël.
Ndeysaan. Ngay entraîné te amoo combat, loolu la lay def?
Non, ñi ngi wax ay combat, mais xam nga rek léegi nekkatul Ziza boobu nga xam ne da nga koy jox combat rek mu jël quoi. Dama am encadrement, dafa am ñu may jàppale te dañuy jël xaalis weex taal du ma ko fayal may entraîné. Dootuma jëlee combat bu ndaw de, combat yi mag rek.
Macha Allah. Franc gis nañ ko fan yi moo ngi toog ki nga xamante ne mooy seen grand Eumeu Sène. Nan nga gisee li nga xamante ni mooy coow loolu?
Mais Franc moom dafa réew. Franc moom mbër bu réew la quoi. Man ku ko dama ko nawoon quoi, parce que style bu muy indi quoi. Gis nga nit boo nekkee ci àdduna bëgg a bëreeg say morom wala say grand frère, da nga leen di jox cër. Eumeu Sène du moromam. Man moom bu ma dajee ak moom si mbedd dina dégg lu ma koy wax bu baax.
Franc.
Waaw.
Mais ci làmb lay wax de moom.
Non, si cadre lamb xam nga tey jii boo nee diw di champion d'Afrique nga bëgg a bëreeg moom, jarul ngay bëreeg moom. Yow kay na dem seeri champion d'Afrique mu bëreeg moom. Mais boo jàppee ku mel ni Eumeu Sène am na ay rax te Eumeu Sène man sama mag la, parce que moo sama mag ñoo doon ànd. Am na yoo xam ne dafa rafetul, ñun dëgg la ñuy wax, ñun Pikine lañ dëkk, ku laal waa Pikine ñu laal la.
Mais Franc à part làmb moom kenn du ko dégg ci ay détails ci làmb. Mbër mu bokk na ci mbër yu gën a yaru Ziza.
Waaw, mais loolu moom xam nga loolu moom la concerné quoi, parce que man déggoo li ma man dama koy estimé woon. Man dama ne Franc ñu mu ñëwee nii man dafa ma neex. Mais soo bëggee bëreeg say mag da ngay def ni ñoom boo ñaa di def. Da ngay waxtaan ak say mag di leen mbalak ba xëy jël seen avance. Mais doo leen dépasse jël seen avance, non non. Te Franc bul yaakaar ne yaa mën Eumeu Sène de, Eumeu Sène à coup de mun naa xëy suba ne leen jox leen ma Franc.
Mais nee na waa Pikine ñemewuñu ko de.
Non, loolu ay soob la rek, ay soob la rek. Franc Pikine bu demee bee na bëreeg Pokola mbaa Batista 2, na bëreeg Pokola mbaa Batista 2 Doudou.
Mais moo raw boo yooyu nag.
Doudou Sané mi ngi fi na.
Si Bombardier la mujjee. Si Bombardier la mujjee.
Ay Bombardier man mii sax buñ ma ko joxee ma daan.
Franc yee gën a rek Ziza.
Waaye Bombardier man mii sax buñ ma ko joxee ma daan ko. Lamb ji moo xaw a yàqu. Dama Franc na am respect, na am respect. Boo amul respect wóor Yàlla doo bëreeg Eumeu Sène. Na am respect.
Mais cooli bëri na aussi Eumeu Sène du ko jël tamit leeral.
Non, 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 booguñ suñu grand bi jël ko léegi. Franc bu ñu koy jël dañ koy waajal pare ñuus ko ñuus yi métti pare soog a limité ak moom. Ñun loolu lañ sekk ak moom.
Combat risque la de bu ngeen ko jëlee.
Ay Franc dafa rëy làmmiñ, dafa yabaate.
Nee na moom mooy champion d'Afrique, Eumeu Sène du champion d'Afrique.
Mais loolu déggoo li ma la wax, Eumeu Sène di champion d'Afrique léegi moom lan lay doy Eumeu Sène?
Da ko bëgg woon boppam ay qualité.
Wala les combats bu neex ngeen bëgg. Franc Sa Thiès mooy combat bi.
Mais nee na dafa indi woon Modou Lo. Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Moo tax mu bëgg làbbali.
Waaw, loolu bu ko neexee wax ko. Xam nga tey jii comme Modou Lo ñun daan na sunu ñetti champion yëpp yi fi ne.
Mais tey jii boo yaa ngi màgg. Boo yaa ngi màgg, mais Franc na xaar bisam rek, dina ñëw. Franc, xaaral sa bis, dina ñëw. Boo mu resté, Eumeu Sène du bëre ak yow. Wóor na Yàlla, Eumeu boo mu resté, Eumeu Sène du bëre ak yow.
Loo ne Sa Thiès moom Franc.
Ma Franc Sa Thiès mooy combat bi.
Est-ce que Sa Thiès bëgg na làmb jooju?
Non, bien Sa Thiès warul bañ Franc, Franc warul bañ Sa Thiès, loolay làmb ji. Mais ñu ngi ñaanal tamit suñu rox quoi, Boy Jules moo ñu indi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom may ndam quoi, wax dëgg Yàlla, parce que déggal nañu te raq ju ñu déggal la, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm daal. Di la ñaanal tamit jàmm quoi, déggee naa si yow.
Macha Allah, maa ngi ziar.
Aja nit ñu lay siyaar, santaat baax kay.
Si loo nekk, nan nga gisee làmb?
Waaw, lamb neex rek. Waaw, comme ni ko gisee demande ni victoire bi, di ñaanal sunu poulet sil sunu borom may ko ndam ci kaw far bu jar, di encouragé Boy Diouf, solution moo ko daan, ñu ko encouragé, di ñaanalaat ko bu amaatee combat sunu borom may ko ndam. Di ñaanal waa écurie Ramdaan gépp, waa Pikine gépp, di leen ñaanal ay seen combat yi jëm ay ndam yu sedd guy te gaaw. Di ko Non, Franc ama seen numéro moom, ama seen numéro moom ci dara, ama seen numéro moom.
Franc bëgg Eumeu Sène, nan nga ko gisee? Dégguma. Du moromam.
Waaw, ndax maa daan Lac de Guiers, maa daan Balla Gaye, maa daan Bombardier, jeex na.
Mais may sens.
Non, booy may chance da ngay am ñeneen ñooy may chance, pas ni communiquer.
Ok.
Na ndax nee na décembre Afrique du chambre Afrique lu mu koy doyee.
Mais est-ce que bu ko jël corriger ko rek?
Non, mën na ko corriger koy chambre Afrique kay, loo koy corriger, booy corriger looy corriger.
Wala mu bugg kaa déstabiliser pour mu jël làmb ji?
Non, mën na ko defee nee ndax maanaam Eumeu Sène moom ñëpp ko nangul fi mu toll nii. Maanaam ci lim jógee ci combat mi jógee sa mook saa kees, ñëpp ko nangul, ñëpp a firnde ne carrément mi ci làmb. Kon Franc war na seet neneen nu mu communiquer nu dul noonu quoi. Man yaakaar naa combat bi gën a jaar mook saa kees la, mook saa kees.
Moog Sa Thiès. Eumeu Sène moog kan?
Eumeu Sène mën na xaar,
Kan lay xaar?
mën na xaar si Bombardier ba kii combat Tapha Tine bi Balla Gaye.
Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw, ku ci daan waaw ñu delloo ko ci.
Ok. Am na solo, maa ngi lay kontaane.
Ñu ngi lay ziar baax, di la ñaan jàmm ji yaatoo yaatoo, di la taw weexal baax a baax a baax, jaajëf.
Jaajëfal.
Neex.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy jàkkaarloo, seen tànk yi dañuy jigañante.
Mën nañ xaar combat bu gaaw.
Non, combat bi yaakaaruma ko parce que baaxaw ñu Bébé Ama bi ma commencé suivre nii. Bëre bu gaaw.
Ok.
Parce que bëreem xeex bi lu ci xeex bi lay gën a privé. Combat ci xeex la koy diriger, mais du ko diriger ci bëre.
Ñoom ñaar raak.
Waaye
Daa teel jàppante waratuñ jàppante heure bi.
waaw, jaxbal na mu mooy yëkkati na ko. Rocc nañu ñoom ñaar. Ci tànki booy bi lay bëre li muy def. Fi muy xool tànk arbitre bi àtte na. Lu tax mu àtte fii?
Ama.
Buñ xeex mu neex, buñ bëree mu neex. Daw na, jël na ko, jël na tànk ba.
Kan la
Daan na ko, daan na ko.
Bébé Ama
Fils de Ama daan na.
ndam li rëy na.
Fils de Ama daan na.
Jules Baldé kontaan na.
Quatrième victoire de Fils de Ama.
Laa ilaaha illa. Daanaan feeñ na.